Maintenant, li ma doon wax sama gàcce gi ak yooyu, gàcce gi moom waxatuñ ko. Mais en réalité, fu may dellu si waat rek, juste ma daaneele ko wax ji mooy le 2, incha Allahu rabbi, bu fekkee ni le 2 à l'Assemblée nationale fa la ñu war a voter loi wu ne dañuy def loi abrogation loi partielle bi ak yooyu, li peuple bi bëgg, li peuple Sénégal bi bëgg, ñëpp xam nañ ko, mooy ñu annuler loi bi, abrogation totale. Waxuñu sax waxi abrogation, annulation de la loi lañ bëgg. Loolu nag ñun dañuy woo bépp Sénégal. Le Sénégal droit de manifester, maanaam droit constitutionnel la. Le 2 incha Allah, ñi ngi woo Sénégal yëpp buntu Assemblée nationale. Du waa Pastef ñoo ñuy tere manifester. Non, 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 non. Ku nekk mën ñu tere manifester ba mu des Ousmane Sonko, le grand pàccal foloxeur. Duñ ko accepter. Léegi Sonko du waxkatu dëgg. Ñu bëgg ñu imposer nag benn dictature boo xam ñëpp gis nañ ko quoi, ne Sonko du waxkatu dëgg, day pàccal forox. Léegi utiliser leen baatu pàccal forox, comme dañuy bañ fañ, léegi nañu wax Sonko pàccalkatu forox la. Léegi maintenant, comme dañuy pàccal forox te ñoom amuñ ci kersa, xam nga maa tey di pàccal forox bi moo doy waar quoi. Au fait, yow li ngay wax du dëgg, yaa ngi pàccal forox. Ñi ngay waxal nga jàkkaarloo ñu xam nañu yow da ngay pàccal forox. Yow xam nga ni yow ñi ngay waxal xam nañu da ngay pàccal forox, nga ko ne ni pàccal forox, lii du feebar.
Abdou Karim Gueye, man question bi ma lay laaj mooy yow sa baay moom moom Sénégal wala bi Yàlla di tabax Sénégal dafa waxoon sa baay pour mu jàppale ko ba tax yow nga nekk di cëppi cëppi ci kaw nit ñi ne da ngay toog seen kaw xeef yi? Faale yow ataaya ji neex na rek nga ne ay tànk laa ko furale te doo ci siit, yow yaasa bi doo ci soble, loolu danga ko war a xam. Karim, du sa dëggu, du sa fit, du sa yar, du ci comportement bu baax. Kon yow amoo dara loo xam ne que ni yow mën nga ñu ko digal ñun ñu def ko. Mooy wax nga ne da ngay woo sénégalais, yan sénégalais ngay woo? Ban population ngay woo laa lay laaj. Yow sénégalais yi ñooy patriotes yi te ñooñu ñoo fal président Ousmane Sonko ak Diomaye Faye. Kon ñooñu ñun lu ñu def neex nañu. Gis naa la nga ne da ngay dijji gémmiñ di rëy ngaam, nga ne yaay da ngay woote sénégalais yi pour ñu ñëw le 2 buntu Assemblée nationale pour projet de loi bi nga xam ne Assemblée nationale dañ ko war a woote, duñ ko jàllale. D'accord, wax nga dëgg, parce que xam naa ne yow sa baay moom moom buntu Assemblée nationale, sa baay moo tabax Sénégal, xam naa yow yaa ñu moom. Karim, ñoo la dàkk xeex, ñoo la gën a ñeme lu metti, ñoo la gën a ñeme garsa garsa, ñoo la gën a gëm Yàlla sunu borom. Te bu nu sësee rek dañ lay wan ne sës na. Dafa am loo xam ne nag du ñàkk a xam, mais reewande la. Te li nga nekk di def nii ak di ko jëf di ko wax saaga ndey la pour sénégalais yi. Yow da nga taxaw di saaga sénégalais instant bi. Abdou Karim Gueye, pourquoi yow ngay saaga sunu intelligence? Yow yaa fi nekkoon di xeex Macky Sall, gëmloo ne sénégalais Macky Sall nit ku baax dafa war a jóge, kii Firawna sax moo ko gën, ànd ak Ousmane Sonko, joxoñ ko sénégalais yi ne mooy nit ku baax ki, mooy ku mën a yor réew mi, mooy ku mën a indi fii jub jubal jubanti. Ñu dem ba loolu taxaw tey jii nga roccee ko affiché ind dawal kaboy ne yow tey da ngay dal Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ne yow mënuñu yor Sénégal, doon ay wax ko du dëgg. Jàmbaar, gis nga loxo yi la doon tàccu démb, bu ñu demee ba yor ay xeer jëmale ko, war nga xoolaat sa bopp, te yow da nga war a xoolaat sa bopp. Comme que nag yow ci garsa garsa nga ñuy woo, loolu mooy woo nga naar ci góoxum soow. Jàmbaar, bippe nga ñu am crédit, te ñun képp ku ñu woo ci fitna sa crédit mooy jeex parce que duñu mës a coupé. Nee nga da ngay woo sénégalais yépp le 2 pour ñu ñëw buntu Assemblée nationale ngir manifester wu pour projet de loi bi nga xam ne dañ ko war a jàllale Assemblée nationale lu jàll. Man maa ngi woo képp kuy patriote, képp kuy influenceur, képp kuy sénégalais, le 2 nga ñëw buntu Assemblée nationale ñu soutenir gouvernement bi pour ñu jàllale projet de loi bi. Maa ngi woo képp kuy sénégalais te fépp foo dem taxaw ngir ñaan autorisation pour manifester wu ngir xeex gouvernement bi, dinañ fa dem ñaan autorisation taxaw pour dooleel gouvernement bi ngir ñu voter projet de loi bi. Abdou Karim Gueye, te buñ koy def duñ la mooy say kaw tànk la ñuy taxaw. Bu ñëwee Assemblée nationale fi nga taxaw la ñuy taxaw pour wane la yow dëkk bi moomoo ko. Karim, ñun duñ xeex benn projet ay nit dee ci, ay nit dugg ci kaso, ñi ñàkk ci seen ay cër ba mu agsi fii nii, ñu teg jub jubal juban ci réew mi di dox normal, ay boy yu ndaw ñëw naan dañ ñu koy yàqal, ñu leen di seetaan. Le 2 maa ngi woo képp kuy patriote, képp kuy influenceur, buntu Assemblée nationale ci tànki Abdou Karim Gueye. Yéen ñëpp na ngeen ñëw, dinañ defar traag yi te dinañ dem ñaan autorisation pour dem. Karim dina la wan nekk yow réewoo. May ñaan nag képp koo xam ne que ni yaa ngi nekk biir Pastef si suñ dirigeant yi, waxatul kenn ngay wax ak booy yi nii, ñii bàyyi leen ak ñoom ñu régler suñu cas ak ñoom.
Ay genre ay Badara Gadiaga ak yeneen boy yi nekk ci télé yi nii di mbéj mbéj, yéen ñëpp bu kenn waxate ak ñoom, parce que niveau yi tolloowun, bàyyi leen leen ak ñoom, ñun ñu régler seen cas. Yow Badara Gadiaga, maa ngi sa kaw, maa ngi ay dossiers yu baree bari ci yow, te moo jógee ci Karim Gueye ci yow laay ñëw. Karim nag, yow ñu ngi lay jox rendez-vous le 2, di nga fa fépp képp kuy patriote, képp kuy influenceur, man maa ngi say kaw tànk. Te bu fekkente ne góor nga, ngir Yàlla war a suuli, dëggalal sa bopp nga ñëw. Man loolu laa lay ñaan. May ñaan nag gouvernement bi nañ ko jox autorisation, te ñun tamit nañ ñu jox autorisation ñu daje fa. Loolu lañ bëgg, c'est tout.